وصحبه وسلم تسليما. مبارك الابتداء ميمون الاقتداء. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك علاه. ثم إلينا وجه الخطابا تكرما وأنفسا أطابا. فقمت قائلا مع امتثالي أمر جميل جل عن مثالي. يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا. إليك مني بشر مقدمة في خدمة الذي القديم قدمه. يا الله صل أبدا وسلما على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. عدد معلومات ربنا العليم. يا من به وهبت لي خير علوم. وصل يا رحمن ولتسلما على الذي تقديمه قد علما سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وهو آية الإله الكبرى وهو الذي ساق لغير الجبرى. وصل يا رحيم ولتسلمي.
Na ci moom it ci ak njabootu boppam wax nañ ni taawam bu jigéen ak caatam, maanaam seeni waajur yi ñoom ñaar yëpp ñu ngi fi, muy Soxna Faat Dia mi taawam, moom Soxna Faat Dia moom mu ngi ci barab bi. Waaye waajuram bu jigéen it muy Soxna Dia Touré mu ngi ci barab bi. Waaye waajur Soxna Cheikh Mouhamadou Mourtada moom it muy Soxna Aminta Bousso mu ngi ci barab bi. Ak mag ñu baree bare ñi nga xam ne ay borom yi ngërëm lan sëriñ bi indi woon leen fi. Wax nañ tamit moo fi indi woon sëñ Tafsir Buubu Si la, sëñ Tafsir Buubu Si la mu wax ne na jiitu ci penku bi, bu ko defee muy imaamu mboolem ña fa ne. Kon daal barab la boo xam ne daal moom àjjana la moom. Kon loolu bu ñu fi seen borom dafa ne tawfeex ñu dox ba yegg si fi, loolu ñu ngi ci pàkk bu seen borom gërëm, loolu tawfeex. Waaye daal bari na, waxuma la li fi sëñ bi def, waaye ñi fi tëdd rek maanaam jox na da suuf si dayo boo xam ne kenn mënu ko natt. Gis ngeen ni sëñ bàyyi ko léegi sëñ Asan Salaam ni mu doon borom yi may ak fii sëñ Mor Mbaye Cissé mi nga xam ne dundam yëpp ci sëriñ maanaam ci moom ak sëñ Mor Mbaye Cissé doo doon ci sëñ Jaas Cissé, moom bàyyam daa tarbiwu sëriñ bi ak moom mu ngi ci barab bi, bàyyam mu ngi ci barab bi, muy borom cër lool. Kon loolu suñu borom dafa la tawfeex ba yegg bi dañoo war a sant. Xam naa waxtaan yi moom mën naa bañ a yaatu ak waxtu yi, waaye daal moom barabu siyaar la, barabu ngëneel la. Ñoo ngi jéggulu waxtaan yi ni ma ko waajul moo tax, waaye maa ngi jéggulu bu baax a baax. Waaye daal bari nañu fi tëdd lool, bari na ci ay borom yi cër. Sëñ Siré Lo 1920 la fi tëddoon, am na fi lu ëpp 100 at, bokkoon ci mag ñi sëriñ bi gërëm moom ñu bare bare. Kon sëñ Moustapha Guèye Yaruwaay ñoom ñëpp ñu ngi fi, doomu sëñ ma baabu, ñoom ñëpp bokk ci mag ñi xam ne ñoom seen waajur ñu àndoon ak sëriñ bi, ñoom it ñu ànd ak sëriñ bi. Kon loolu fii barabu tawfeex la, ñoo ngi tubaat bu baax ci kàddu yi. Doy na rek li fi sëñ bi def, defal ko fi boppam. Te ne kuñ fi denc suba, kuñ fi xëy denc nee na nga yendu ji àjjana, kuñ fi gontu denc nga fanaane àjjana.
ما غاب عن أكابر السادات.
Nag bu ñu ko fi toxalee 3 fan la am, mu ne wolal ma njiital séeréer yi. Fii ay séeréer la fi dëkkoon. D'ailleurs boo xoolee sax fii ay xojj la, ainsi de suite, dégg séeréer xam ne ay turu garab la. Donc bi séeréer bi njiit li ñëwee, Sëñ Tuubaa tibb suuf su bare bare jox ne ko damaa bëgg nga wër ci gox bi yëpp, fu fi ay armeel ne nga sotti ci. Boobu oto amul, kooku di wër di wër di wër loolu toll ci 2 weer, mu ñëw ne sëñ bi def naa ko. Sëñ Tuubaa ne yëg naa ko, ndax bi may door a dikk jooy ñi doon mbugal moo ma tànqal, ñoom laa doon ramb noonu. Door nag bi loolu noppee la jël tànkam bi rëdd alem armeelam yi, wax ne waaye sama armeel yi de kuñ fi xëy indi nga yendu ji ajana, kuñ fi gont indi nga faa ne ajana. Kon loolu mooy historique ko armeel yi. Xam nga Sëñ Tuubaa itam dafa xaw a particulier, ndax dafay nommé ay responsable. Ku mel ni Elimaan Tafsir Buubu Si la, Sëñ Tuubaa la toogal nii. Sëñ Tuubaa ne ko boobu, mu ne ko Mbàkke, mu ne damaa am 40 góor yàlla ba sàkk Bëggal leen ilimaan. Moo tax léegi léeg-léeg dañuy waan moom lañ fi njëkk a suul, du dëgg. Sëñ Tuubaa moo ne damaa am 40 góor Yàlla ba sax bëgg leen ilimaan, ndax mën nga ko? Mu ne ko waaw. Sëñ Tuubaa ne ko jógal dem sa kër, soo tolloo ci bunt bi ngelaw luy ëpp ak malaaka mi jël suru ñooy ànd.
La ilaha.
Yëkkati càngaay li jox maam Cerno ne ko bu wàccee nga taxaw ko. Ñu dem ba buntu këram mu wàcc, sëñ maam Cerno taxaw ko, ñëw ne sëñ bi noppi naa. Sëñ bi defal ma ko ca penku ba mooy ilimaanu bërëb yi. Ñaareel bi mu fi jox mission mooy sëñ baabu mi, moom tam moom ci kanamu sëñ Tuubaa la wàcce liggéey bi. Sëñ Tuubaa moo ko sang ay yére, julee ko, tim ko wax ne ma baabu mii de àddina dafa baaxoo ware, waaye moom mii de àddina waru ko, ndax lim am lépp man la ko jox, waaye tey lay xam li ma mën sama borom ne yenoon leen ma ko ñeene ko. Sëñ Tuubaa moo jiitu ne gunge leen ñu, waa kër gi yëpp wax. Bi ñëwee ba fii moo rëdd fii ko denc ne defal leen ma ko fii. Bi ñu ko fa defee ba noppi mu gestu sëñ Mbàkke Juuf ne ko Mbàkke am nu ma ko tudde woon, parce que moom waajuram Jibril la ko tudde woon. Kon bi mu ñëwee sëñ Tuubaa la ko sëñ Tuubaa dippee ma baabu. Yàlla la ko ne nu ma ko tudde woon, mu ne ko ma baabu, mu ne ko luy baabu, mun sëñ Mbàkke ne ko mooy bunt. Sëñ Tuubaa ne sama armée lii de mooy bunt bi, bu ëllëgee ru ñu fi denc moom mii laa koy laaj. Ñetteel bi mooy sëñ Siré Lo bu Sanusi. Xam nga sëñ Siré Lo moom tam moo gën a particulier, ndax dañuy wax ne sëñ bi nee na bi mu wàccee ci gaal gi, bi mu taxawee teg googu mu defoon ne da doon laaj sama boromam ne ko ana fu ma jëm, ndax dañoo suñu woon ca contrat ba ne sëñ Tuubaa dootul teg tànkam Tuubaa ci dundam rek. Kon moo doon laax fu mu fa ma jëm, mais sama borom ne ko demal Sanusi suufu tat yi. Donc ba mu jëmee Sanusi sax la mu njëkk a laaj sëñ Siré noo xamee suuf si, mu ne ko coobare sama borom rek. Kon fa la def koor ga ak kor yi. Donc bi mu ñib si la ànd ak sëñ Siré. Léegi nag bi sëñ Siré wàccee 1920, kii 19 la wàcc, kooku wàcc 20. Benn bés la sëñ bi julli timis, nee na sujjóot bu yàgg ba bu mujj ba yàgg lool. Nee na bi mu siggee la wax ne xanaa def li ma xanaa li ma def jaaxal leen, ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne bëgg ngeen koo xam, ñu ne waaw. Mu ne sama borom ma xamal ci biir julli gi ne jox na ma gaal goo xam ne fu sama taalib bi faatoo ci àddina ci lañ ko yëpp andi ko. Nee na Siré toll fii ne ko Mbàkke maa ngi koy dawal, maa ngi koy dawal.
La ilaha illallah.
Ñett am na fi it ku yéeme wala ñaar boog, kenn ki moom xam dina neex jànkati xasida yëpp, mu ngeen fa dem siyaare ji ko. Buuna Fall la tudd, ñu bare dégg nañu histoire am sax. Kon Buuna bi fi Sëñ Tuubaa ñibbisee magam moo doon jàng, moo doon rajas Mahmoud Fall. Waaye dañoo dox tuuti rek mu wàcc. Bi mu wàccee sëñ bi ne ndax bàyyi na rek, ñu ne ko waaw, mu ne indi leen ko, ñu indi ko, moo doon jàng. Damaa xam maa dafa woon tuuti nag, Sëñ Tuubaa doon wax ne bu mu laa suuf dañ ko doon tuuma moom buy jàng. Waaw, muy jàng di jàng di jàng ba mu faatu. Bi mu wàccee nag Sëñ Tuubaa wax maam Cerno ne ko sang ko te déglu. Nee nañ maam Cerno xaar na xaar boo xam ne bu doon keneen ku dul Sëñ Tuubaa mu seeti ko. Waaye ñu ngi teg ba mu yàgg sëñ bi ne tël yor mbàjj moo xam ne nee na foo tollu gët gi di xeeñ. Sëñ Tuubaa ne yent bee ma ko jox, nee naa ko sange buuna.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ne farlu na it ba laaj naa ko ne ko ndax moom buuna rek moo yelloo lii, nee na mu ne ma déedéet, sa xasida yi ni nga ko doon def kenn koy def ko ne man mii maa la warul cangaay.
La ilaha illallah.
Kon ñu delloo góorgóorlu te jàng xasida yi te Yàlla tax, looloo gën milliard.
Dëgg la.
Dégg nga baax, ku ràññeeku la. Keneen ki donc ñaar kon ki dañoo rajas, waaye amoon na kuréel. Sëñ Masamba ko waxoon tudd, sëñ Tuubaa ko waxoon Masamba, maanaam mu tànn leen 12 lañu woon. Kon nan seen nan Ibra Faal Buuba, Ibra Faal Buuba moo doon jëwriñ bi, moo doon dëbbe. Nee nañ dëbbe na ba tey sëñ bi ne li ci néeg bi wëq lañ ko jox, ñu wëq lépp jox. Loolu sëñ bi wax ne maanaam xasida day yëngal aras, day yëngal xolu malaaka yi, ci moom la tàmbalee. Du dëgg saa wu doon jàng moom nee na am na bés boo xam ne sëñ bi dafa ne wëq daw daw ba bi mu dellusee sax bilibaane bi jeexul ci moom ba xamatul buntu kër gi. Dafa am xale yu toog mu ñu leen ndax xam ngeen kër sëñ bi buntu bi fan la, am ko nekk ay ma yóbbu mu ne ko dee jiitu ma topp. Kon boobu moom mu lim sëñ Tuubaa muy def ak moom day jàng ba mu yàgg mu ne bërët génne ab baada ne ko yent bee ci doon naan warga léegi barke la ko.
La ilaha illallah.
Kon mu ngi fi. Kooku itam jànkati xasida yi war nañ ko siyaare. Keneen ki nga xam ne maanaam moo fi gën a moom jàppaa ne moo gën a yéeme moom mooy Bassirou Cissé.
Dëgg bàyyam Jaaxa Siis la dëkk, ñoom ay Saint-Louisien lañu woon. Léegi xam nga quatre communes yi, ku amoon 18 ans da nga war a dem armée. Donc bi mu amee 18 ans, armée bi jëlee ko, ñu ne ko mooy Njaareem. Ñu ñëw fii wax sëñ bi ne ko Bassirou Cissé la ñu laaj, sëñ bi ne mu nga ne. Waaw, sëñ Tuubaa mos na nangu jël responsabilité kenn. Du dëgg. Tubaab bi ne ko da ngaa war a dem armée, mu ne duma dem. Dégg nga, ñu ñëw wax ko sëñ bi ne ko ah nee na du dem. Wax naa ne moom waaye dañoo bëggoon mu dem armée waaye nee na du dem. Sëñ bi woo ko ne ko lu wax ak ñi, mu ne dañuy wax ne damaa war a dem soldat. Sëñ bi ne nga tontu leen na, mu ne ko du ma dem. Sëñ Tuubaa ne ko ndax lan? Mu ne ko su liggéey bi du ma ko fi bàyyi dem dem fenn. Sëñ Tuubaa ne ko ana nooy defoon? Mu ne kon damay wàcc, damay faatu. Sëñ Tuubaa ne ko li ngay wax bu dee dëgg ci yow, demal toog fa nga doon bindee. Dafa dem toog rek wàcc liggéey.
La ilaha.
Sëñ Tuubaa ne bu ko kenn sang, bu ko kenn sang, shahid la. Noonu lañ ko suulee. Waaw. Kon ñooñu daal mooy ñi fi ràññeeku lool. Fii nag ñu fi ne moom kenn xamul lu doon, ndax dégg nga sëñ bi wax dama am 40 góor Yàlla ba sax. Dëgg góor Yàlla nag bokkul ak waliyu. Waliyu mooy maanaam mooy góor Yàlla mooy waliyu yoo xam ne dafa dox cursus bi ba yegg si Yàlla. Am de bokkuñu. Du dëgg, bari na fi lool. Sëñ Moussa yoraayu ma le moom sëñ bee ko bind moom. Dégg ngeen baax li ma wax. Li tubaab bi wax je pèse mes mots. Sëñ bee ko bind. Ni mu demee waa koy man du ma ci wàññi dara. Xam nga maa ngi dégg waaye di ko wax léeg-léeg dañuy wàññi histoire ba wala njóobeen dañ ci yokk moom. Mais yokk moom wàññiwu ma. Kii la sëñ Tuubaa gërëm lool lool lool. Ne ko Mababou ndax am nga soxna soo gërëm? Xam nga sëñ Tuubaa dana wax ñaar da ko doon da cee farlu woon lool. Dana wax ne ku amee bor bu ma jox adiya. Xam nga li tax ñu ne de mu ne ku amee bor te fay ko bu ëllëgee dañ lay téye, te man bëgguma ñu téye kenn ngir man. Du dëgg. Ñaare bi dana wax ne soxna si yéen a ngi may dégg bu baax. Soxna soo gërëmut bu ma tuddee doom. Waaw. Sëñ Tuubaa nee na soxna soo gërëmut bu ko tuddee doom. Xam nga li tax? La sëñ Tuubaa bëgg a def ca doom ja. Maanaam jigéen ju ñu gërëmut attanul loolu. Doom joo xam ne ndeyam gërëmuñ ko attanul loolu. Dégg ba kon moo tax mu woo ma baabu ne ko ndax am nga soo gërëm? Mu ne ko waaw. Mu ne dama indi ma ko, mu indi ko. Bi mu ñëwee sëñ Tuubaa moo bind ci kër jox soxna si mu ëmb. Xam nga ne ay doom yi noonu lañu gane àddina. Kon moo tax dana wax sëñ Fallou ak sëñ Ablaat moom ko da ko wax ne xam ngeen ma xam leen, sant nañu wuti waaye ñoo bokk fañ jóge. Peut-être kon jigéen ñi na ngeen góorgóorlu bu baax. Maanaam ngërëm moom la sëñ Tuubaa sas murit bu góor ak bu jigéen. Waaye ci yéen la gën a garaawe moom, ndax ku ko ci amul mënoo jur doom ju baax, doom yu médiocre. Waaw, kon na ngeen ci góorgóorlu. Waaye nag yéen ñii yéen a war a góorgóorlu, ndax lu jigéen di baax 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 soo amul ngërëm boo ko gërëmee du sotti. Am de xanaa sëñ Tuubaa wala Yàlla ci yërmande sukkandiku ci ngërëmal soxna sa ba du dëgg, waaye mënta excellent moom. Waliw taxul a defaru. Am de. Waaw kay, sëñ Tuubaa bi mu demee gànnaar kër gam njëkk a dal, maanaam dafay julli ñu laal ko der, naar ba ma fekk laal ko der, mu jéeg ko ba ñetti yoon, mu bàyyi ba sëñ Tuubaa noppee mu ne ko wóor na ma sama baay waliw la, te der bi julli na fi 20 at, yow ma laal la ko nga bañ. Sëñ Tuubaa ne ko nemekul der bi. Mu dem ca ka doon sàmmal baayam ne ko damaa bëgg nga wax ma dëgg-dëgg ci saa yi der bi. Mu ne ko wax dëgg kuy moom ba mu ganee àddina ndeyam dafa faatu, xaj wi ci gétt gi moo ko nampal.
Allahu akbar.
Dégg ngeen baax na xaj bi newoon ci gétt bi moom nampal kuy woowu waaye jul 20 at. Donc bu ñu ngeen dafa ne mbax de man sama baay julli na 20, sëñ Tuubaa ne ko ñaan naa Yàlla bañ jégal ko.
Allahu akbar.
Am na kon kooku waaye la waaye dafa ruwut. Dafa am juróom ñoo xam ne am sëñ bi gërëm na leen. Te yoon wi tàmbalee gud. Waaye comme boobu maanaam yoon wi tàmbalee gud, sëñ bi mënu ko signé, maanaam da ko signé ci aw turam. Du dëgg. Malgré ça kii sëñ Tuubaa dafa soxla woon 100 wax ko sëñ Adama, Adama ak kii seen ñaari baay bokk ndey ak baay, mu ñëw sëñ kii jox ko 200. Dégg nga baax, sëñ Tuubaa gërëm ko. Waaye xam nga ne bi yoon wi tàmbalee lii amatul loolu moom. Waaye avant li yoon wi tàmbalee nii la sëñ bi doon def.
Sëñ Massamba Diop Sam am na ko. Sëñ Ibrahima Sarr jazaaka yaa xelu mawlaaka, du dëgg? Kon waa Mababa bii la am, du dëgg? Kon mu ngi ci naan, déglu baax li ma la wax: allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa xadimihi. Kon dèjà mi ngi wax sëñ Tuubaa ne ko man, mu ngi wax sëñ Mababa ne ko man may Xaadimu Rasuul. Ci la ko signé, ndax boobu yoon wi tàmbale ko, du dëgg? Nafa ana laahu bi wa hablu maa faaxa zanno fii ka wa fi mutal wa habli katibi wa xari a ku koy jàng ku ne, du dëgg? Loo koy may tey si na wa tawfiqan wa yaqina wa sidqan fii shay'in ma ila duxulihi ma jannata allati bi pare kay Abdoulaye wa Xaadimi Rasuul, sëñ bi signé waat ko ci turu Xaadimu Rasuul am de. Waaw, kon wax dëgg dama fii man am naa 50 ans ci kër gii ma ne. Musuma ko dégg sax. Sama benn xarit bi mu laajee kenn ci suñu waa kër sëriñ ne ko: waaw, lu tax du ngeen ñu ko jox? Lu tax du ngeen ñu ko jox? Mu ne bu ngeen ko joxee dootuñ leen tane.
جناني يا خير من إليه تمتد يده لانقاد منك للجنان الأفيد. يا ذا الأراضي والسماوات العلى، يا من له الخلق معا، يا من علا. صل صلاة بسلام تحفظ بشارة مثالها لا تلفظ على نبيك الرسول عبدك أفضل من إليك قاد جندك سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. كما به سددت لي لساني وقدتني لك مع الحسان. يا من به نورت لي جناني وقدت لي زادا إلى الجنان. وصل يا رحمن بالتسليم على الذي قد فاز بالتكليم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وجبه عني والدي يا من به أمري رممت طيا. واجعل حياتي له سرورا مؤبدا واشكر لي البرورا.